Man avocat laa te dangay jaar tribunal. Man maay ne ci sa diggante ak ñooñu di la àtte. Li nga def, yoon lim ci tëral mooy 5 ba 10 atu kaso. Dinaa ci def nag sama céemtulaay kàttan. Léegi nag gis naa sa dossier, liir naa ko, am naa ci information yu bari. Dama bëggoon xam.
Yii yépp mbirum seytaane la. Bi ma amee 15 at, lan ma may sama benn mbokk Biraan. Sëy nañu 3 at, amunu doom. Ci ginnaaw sa la fa jóge dem Gabon uti liggéey. Sama nekkin metti foofu. Ma ñëw Dakar ut si liggéeyu mbindaan.
Léegi nag li ma leen di wax, gis ngeen sama doom ji. Waaw, sama patron moo ma ko ëmbaloon, te ba ma ko ëmbalee dafa xëy suba bañ. Mu ngi nii nag, moo tax ma leen di yedd, surtout yow Kumba, yow gan nga, yaa ngi soog a agsi, na nga moytu ndax ñii ñoo la fi jiitu. Waaw, bu ngeen demee na ngeen waxaale, te bu ngeen waxaale na ngeen xàcc fu sore, na ngeen xàcc fu sore ba ngeen di d'accord ak ñoom. Te bu ngeen wàccee bu leen taxawaalu, bu ngeen wàccee rek ñibbisi leen, ndax réewu taax baaxuñu de, baaxuñu moom. Te am na fi mbooloo bu fi am sax, mbooloo boo xam ni dañuy liifantu. Bu ngeen wàccee rek na ngeen ñëw ndax ngeen mën ci bokk, te mën ngeen dem nag ndax as bu ñëwee dina leen.
Xam nga sama mburu nga jël.
Lii sa mburu la.
Waxoon naa maa jël ndigg.
Lii sama mburu la de.
Maa waxoon maa jël ndigg.
Man damaa jël mburu kat.
Am, bëgguma, bëgguma, am téyel bi.
Waaw, am ndigg ngi.
Am waaw.
Salaamaaleykum, bugg leen jàmm.
Aleykum salaam. Agsi leen.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ñu ne dañuy ut liggéey.
Ah waaw, man de daanaka soxla naa bindaan sax fu ma toll nii, ndax sama jabar dafa tukki te xam naa ne du dellu si fii ak i fan. Waaw, yow moomu ñaata ngay bindoo?
Man 6000 laay bindoo ak waxaale.
Ah, yow bëggoo liggéey. Yow nag?
Ñeent ak waxaale.
Waaw, yéen xanaa xamu leen ne jamonoy dévaluation la ñu nekk. Fi mu ne nii njëg lu ne dafa war a wàññeeku ndax nit ñi mën cee jot. Te man sax balaa may sori dama leen di xamal ne kuy togg laa soxla de, ku mën a togg.
Waaw, mën naa togg bu baax.
Waaw, jege si fii. Ah, yow yaa mën a togg. Yow looy bindoo?
Ñeent ak waxaale.
Ma ne mën naa la fay daal 2400.
Yokkal ma wàññil la.
Waaw, mën naa ci yokk 100 muy 2500 boobu.
Tuuti na.
Tuuti.
Ñun ñu mënta toog sax dañu bindoo 2 ak 5. E kañ dem.
Wa
Mu ne daa mu yokkal la 100.
Waa jànq bi, waaw, ma ne léegi mën naa laa fay nag 2600, fa laa mën a yem nag. Boo ko mënee bu ëllëgee nga teel a xëy si liggéey si.
Waaw.
Ba suba ak jàmm, dinaa teel a ñëw.
Waaw, baax. Kumba, Kumba, gaawal, gaawal, gaawal ñëw, saabu bi dafa dugg sama bët laa. Oh. Voilà. Waa, jëlal brosse bi nag nga brosel ma. Voilà. Ay, mais attends, brosse bi dafa mel ni dafa xaw a wow laa, te ngaa jël sa loxo rek. Voilà. Nii la. Mais yow yëg nga ne mindaan yi ma am mos a am yépp, mais yaa ci dàq liggéey. Ah oui. J'aime ça.
Naam. Maa ngi.
Agsi. Xoolal, dama bëgg nga bësal ma sama diggu ginnaaw gi waay. Dama mel ni ku am courant d'air la. Ah, wow. Voilà. Xoolal, xawal a wàcc tuuti. Ah. Kumis. Lu jot jot na nag yow it.
Eh, bàyyi ma yow, man dama am jëkkër.
Pare naa ko, damay diw.
Waaw, diwul ko yow tam nga dem.
Kii de jeex na sax.
Waa Kumba, looy diwoo diwlin?
Waaw.
Ay Kumba. Kumba, yow daal kaw kaw dëgg nga rek. Xaar ma abal la diw nga diw.
Dina baax.
Yow naa la booleeg sama client bi nekk marché mu lay jox diw.
Waaw.
Weer bu jot nga di ko fay.
Waaw.
Waa Kumba, sa musóor bi doo ko dindi?
Naa ko dindi kay su ma pare.
Ay Kumba, téere bi nag?
Téere bi sama baay ma ko joxoon ba ma jóge dëkk ba.
Kumba, yow daa jaaxal nga ma. Kumba, yow xanaa mënoo xool si man? Ah? Ah, yow da jaaxal nga ma nag.
Day waar rek.
Doyu ma waar kat, dëgg laa la wax.
Wàcc ngeen?
Waaw, wàcc nañ.
Kumba, kaay ma gis la. Man daal Kumba, bu fekkee ni yor nga xaalis nga abal ma. Ci suba ba léegi ndekkiwu ma, sama doom lekkul. Ma ni woon daal bu fekkee ni yor nga dara nga abal ma fii ak fan rek, bu ma lijjantee delloo la.
Man de li ma fi yore bariwul.
Te man sama doom ji sax dama bëggoon feral ko sax comme ça ma yóbbu ko dëkk ba. Ndax xam nga ñii boo yoree doom di wut liggéey kenn du la nangu bind.
200 dong laa fi yor. Sama patron sax moo ma ko may.
Fatou, Fatou. Kay. Waaw, dama la bëggoon wanale ak xale bi ma fi jël ci sa ginnaaw. Mooy mbindaan mu bees bi. Daanaka bu yeboo ma ne bu mu fi nekkul woon moom dinaa tumuraanke lool. Te itam xale bu mën a liggéey la te sawar na lool. Waaw, mi ngi noonu nag.
Na nga def? Maa ngi fi. Yow noo tudd? Kumba. Waaw. Yeggal si biir. Liggéey rek nag laa bëgg te rek la.
Foo xamee Maajoor?
Maajoor sama far la. Ñoo bokk dëkk.
Temps yi nag moom balaa ma dem géej naa fi am un mois quoi. Waaye dinaa yéex a dem quoi. Parce que bële moom dama yàgg trop. Dama yàgg, def naa 6 mois si géej gi.
Ah, kon loolu metti na.
Te xam nga géej gi dafa sedd.
Sedd na kay.
Doy waar quoi.
Foofu di ngeen am ku leen togg?
Ah mais ñun ñooy togg suñu bopp. Yaakaar dafa am jigéen bu ñuy togg. Ah mais tamit bato yi kay saa fu jigéen nekkee day doy waar. Ah, dina jigéen ak ay góor.
Maa ngi Ñu taxaw dox yëpp, man damaa xiif.
Waaw. Ah, daa xiif. Mais justement may gi bi nekk fii si koñ bi sama xarit la. Oui, te mu dem mu utal lu ma lekk si.
Waaw.
Ok. Mayga.
Eh, suma waa ji bi.
Sama yow gëj naa la gis.
Eh, yàgg na. Na nga def?
Demee, ça va?
Alhamdulilah.
Ça va, yaa ngi noos.
Salaam. Na nga def?
Mais naka affaire yi?
Eh, ça va, ça va, ça va, ça va tuuti rek.
Sama waa ji. Eh, pasteur de.
Eh, àdduna dafa nakari léegi.
Waaw, mais Mayga, man dafa am lu ma bëggoon quoi. Dama bëggoon valeur u 300 francs par jour nga ma koy joxal sama copine bi ba weer bi dee. Yaa ngi dégg? Te même bu ma demee géej sax nga continuer si loolu. Comme ça man maa koy fay quoi. Dégg nga?
Waaw, xam nga li nga wax kooku dëgg la. Mais li nekk mooy xam nga affaire bi dafa métti léegi. Te man bëggoon naa nga jox ma ci avance.
Avance.
Waaw, nga ma jox ma avance su genn wàll gi parce que du mën a joxe lépp loolu comme ça ba weer bi dee parce que amul xaalis fu nekk.
Waaw. Am. Matul genn wàll gi nag, mais nga jàpp ci, ah, mu nekk avance bi. Te da nga ciy téye rek, waaw. D'accord.
Waaw, dinaa ko def pour yow, mais dana waar.
Waaw, léegi pour le moment nga defal ñu ñaari kaas, ah, kaasu meew. Mais bu mu am kenkeliba, ah.
Amul benn problème.
D'accord.
Yàgg na.
Mais Mayga.
Waaw.
Yow sa tarif bi li nekk si tableau bi ak li ngay jaay bokkul.
Ah, lu tax? Benn la de.
Ah mais du benn lii
Ma ne kooku benn la suma waaj bi. Xanaa dégguloo lu ma la wax léegi? Gis nga dévaluation bi. Kooku la.
Dévaluation. Seer bi. Seer nga rek dévaluation la.
Ma ne man duglu ba ngay kolu. Man dafa jaay rek. Indi lu problème foofu.
Waaw, gaawal tuuti rek.
Loo bëgg, beurre wala mayonnaise?
Beurre 25 francs.
Nga bëgg encore wax affaire école fii dévaluation, man dama kam boobu man. Kooku tubaab bi moo ko indi fi, kooku suma nekku ci.
Madior, Madior. Guddi na, damay ñibbi, damay liggéey suba.
Waaw mais guddeegul, 2 heures, 2 heures du matin rek moo jot. Toogal ba si kanam. Toogal waaye.
Xam nga tàmm nga lii. Saa ma fi ñëw nga téye bëgg ma fanaan. Damay liggéey suba, bëgg ma nelaw fi may liggéey.
Wax ko Kumba, toogal waaye ah.
Jox ma sama yére rek, dimbali ma, ma dem, guddi na.
Nu mu demee yow?
Dem fan yi dama amul jot. Loolu moo tax ñëw ma fi waa.
Ah, yow de yow saafara ngi noonu de.
Toogal.
Ah.
Kii am na far de.
Waaye mënoo dugg si buntu.
Ma ne kii am na far laa la wax.
Waaye yow fi mu sa rek yem ci.
Dama bëggul mu am foofu histoire rek. Xam ne yow
Su ma amee far ak su ma amul far, loolu sa yoon nekku si. Xam nga lu ma bëgg? Nga lijjanti say affaire, dégg nga li ma la wax?
Ki suma xarit la.
Fi mis sa bay bëgg a dee.
Ma ne da nga yem foo war a yem. Defuloo ko man da xam nga ma sama jukko ma woowaat service d'hygiène léegi.
Ah, man ne bu fekkee service d'hygiène mu ngi bëgg ci maa ngi dem suma yoon.
Moo gën ci yow de. Fi mis sa bay bëgg a dee. Chim. Demba, jox ma, damay dem waaye naañ na, damay taal añ.
Ah, yow daal toujours dem damay dang ma rek am.
Ah, damay taal añ nag yow tam. Jërëjëf waay.
Waaw, ñu def noonu kon.
Waaw.
Di nga ma rey rek xale bi.
Waa Pape, tataay ji pareegul ba léegi.
Ah, maa ngi ci de, xam naa léegi mu pare nag ndax suukar naa ko.
Waa Kumba, yow da ngay xeesal?
Waaw waaw.
Ah, ko produit yi ngay diwoo cher na de. Te xam naa ne li ngay fayeeku moom mënoo cee am lii yëpp.
Waaw, produit yi du xaalis lay jar te marché lay jaay. Natt yaa ngi fi, lépp ba weer dee nga faye ngi fi ak yeneen ak yeneen. Waaw Fatou sax na ku moom xeesal.
Mais Fatou, yow mënoo bàyyi bu nit ne salaamaaleykum ci biir kër gi rek nga tàmbale paate par là, Sambata Ndiaye par ici. Wa luy sa yoon ci xeesalu jàmbur? Te ngaa ñëw rek toog fii ñu naan suñu ataaya te toppatoo suñu affaire bopp.
Waaye lu la ci lu la naqadi ci wax ji? Sama yoon nekku ci xeesalam, waaye yow tam sa yoon nekku ci li may wax ak moom. Yow yaa sonn in firo rek nga ne duma moom. Lu la ci naqadi? Lenn de laa lay yëgal, ku yàgg dox ku ne yàgg gis. Waaye nañ dem ataaya ji moom boo mën a ñaan lépp nga naan.
Waa Kumba, yow sa xeesal bi ba léegi maaseegul. Loo ci diw ni ba maasewul?
Yi ma jëndoon rek laa diwoo.
Doo ñëw kër ga ma may la si li ma dindee sama lunette yi ndax mu dey. Waaye sa loxo yi moom ba léegi nii maaseegul.
Loxo yi day Dinaa koy diw koy, dafa dëgër.
Xanaa doo ko diw? Lii kay moom doo ko diw, del diw yëpp maasee ndoo benn yoon kay.
Dinaa koy diw sax kay.
Waa nanga fa jaar ma may la, dégg nga?
Waaw.
Eh Kumba. Kaay. Yow waaw.
Kumba, kii kan la?
Sama xarit la.
Kii kay moom du sa xarit. Moom xarit bu góor ak bu jigéen foo koy gis?
Kii daal sama xarit la.
Waa nañ dem kër ga ban gis la nga door a.
Dew ma kër ga, demal rek, maa ngi ñëw léegi fekk la.
Kon boog jiitu naa la.
Mais yow démb ba léegi gisuma la, xaar naa la ba sonn. Sama produit bi xanaa doo ma ko fay.
Yow daal dem ba li ma dal mënuma la ko sax wax. Yoroon naa xaalis waaye damaa waroon yónnee ca dëkk ba sama ñoom yaay cotiser pour ñu fay sama néeg, te tam damaa jëli woon sama ñëw ca tailleur ba, desewu ma dara nag.
Mais soo amul xaalis nga ñëw, am na ñu ko mën doxalee, am na nu muy demee ñu waxtaane ko ñun ñaar rek ah.
Loolu moom dëgg la, waaye naka lañ koy waxtaanee?
Ma ne nan di tel dofuloo, nan dem kër ga, bu ñu demee dinaa la expliquer, nañ dem.
Eh, fàtte naa sama mbuus.
Ah waaye yow tam gaawal, waaye borom néeg bi dafa soxla caabi ah. Gaawal, borom néeg bi dafa soxla caabi bi waaye.
Pape, Pape Ndiaye, jógal. Pape, jógal, 10 heures jot na. Ngay nelaw nii rek. Yow daal sa congé yi war naa jeex ba nga liggéey. Jógal, maa ngi dem marché. Kumba, jox ma leket bi. Damay dem marché. Pape Ndiaye yee naa ko. Bu jógee nga defaral ko mu ndékki, après nga defaral ma néeg bi, dégg nga, balaa maa ñëw.
Waaw.
Maa ngi ñëw léegi.
Waaw.
Eh, lu def yow? Eh, bàyyi ma yow.
Ah, yow agsi nga. Dem nga dispensaire? Waaw, jógal nag yow tamit, nga tëdd nii rek. Jógal tuuti. Luñ la wax nag?
Ordonnance lañ ma bindal.
Ordonnance? Ci dispensaire de ñoom ordonnance rek. Waaw, lu ñu wax, luñ la wax ni moo la jot?
Nee na damaa yore feebaru sëy.
Feebaru sëy? Kumba, booye boo nga moytu de. Bul fàttali nag da nga yor jëkkër. Waaw, kon nag war nga moytu te téye sa bopp. Loolu daal laa amoon lu ma lay wax. Man de damay indi woon kii sax kenkeliba, waaye xaar mutu mburu comme ça ñu ndékki.
Wax naa la dama feebar. 3 fan ngi liggéeyuma. Tey ji damay dem lifantu ji.
Dama feebar. Déglu mu baax ma wax la, ah. Gis nga, bu ma indil ay jafe-jafe, bu fi dof dof lu, dégg nga? Mais ba nga xamee ne en plus, ba nga xamee ne da nga feebar, mais loo doon ñëw ba sama néeg may wax encore nga may indil ay kay. Mais li dara nekk si man nga, mais li ay prétexte rek la. Sama déglu mu baax, bul faale, bul dof, dégg nga?
Maajo, dama feebar, wax naa la. Wax naa la dama feebar.
Jógal.
Toogal, wax naa la dama feebar, dama feebar. Maajo, dama feebar, toogal. Toogal laa wax, dama feebar.
Bi ma demee hôpital ba ñu examiner ma, nee nañ ma daal dama yore feebaru góor. Docteur bi sax dafa ma wax ne naa la wax yow aussi nga ñëw pour ñu seet.
Man xanaa kay docteur bi waxuma feebaru góor kuy mooy lay dal, waaye man nga xam ne bu ma juddoo ba tey yow dong laa xam. Fii moom du ma fi buuse, fenn laa dem.
Déet Fatou, jéemal dem rek, ndax yow xam nga ne du nekk ci man, mu ngi ci yow.
Man duma dem fenn, fenn laa dem, man dara jotuma, man yow rek laa xam.
Fatou, c'est pas ça. Defal li mu la wax rek moo gën.
Lii yëpp yaa ko indi sa bopp. Yow yaa xam fu nga demoon ba lii dal la. Boo toogoon tranquille, lii yëpp du la ci fekk.
Eh, Maïga. Eh, suma waa ji bi.
Temps yi sa affaire da baax de, ñaari rajo ngay déglu.
Eh, xam nga affaire bi nu mu demee la quoi.
Ah.
Waaw.
Yal na Yàlla xeeb dolli.
Amiin. Mais waaw, suma waa ji bi, na nga def?
Maa ngi fi, Maïga.
Mais tey loo bëgg, ordre wala désordre?
Maïga, loo ma defal baax na, fi mu ne nii daal damaa sonn.
Oh, toi là, avec ta tête là, yow, mais vraiment yow.
Nga de, yaa
Yow daal vraiment, yow daal, yow comme tukare nga quoi, sama gagnant, c'est pas possible là. Encore man sa affaire daal jàkkal na ma quoi.
Waaw nga.
Te amuloo. Maaleykum salaam.
Maïga.
Nga def?
Maa ngi fi.
Ça va.
Madior jaar fi?
Madior jaar na fi rapidement, mais nee na dafa feebar, feebaru sëy. Xaw ma soppis la wax. Déba aussi jaar na, il avait la même chose, moom aussi feebaru sëy la yore, xaw ma soppis moom itam, nee na dem na hôpital rapidement. Mais yow, est-ce que amuloo soppis?
Eh, xam nga laa bëgg nga ñaanal ma jàmm te dimbaleeti ma. Dégg nga li may wax? Commencé nga sa affaire fi mu sëyi de, nag ma dimbali nag.
Ma ni waat naa yow dafa nga am soppis.
Maïga, xoolal. Wax na la dëgg. Lu sa yoon nekkul sa yoon newu ci. Doo docteur bay xam ni dafa soppis wala soppisul. Dégg nga? Defaral ñu lekk, ñu dem suñu yoon.
Jigéen ñi bàyyi leen mbaxal su fanaane yàqu. Jigéen ñi bàyyi leen oto eeso, eeso bi wóorul. Jigéen ñi bàyyi leen mbaxal su fanaane yàqu. Jigéen ñi bàyyi leen oto eeso, eeso bi wóorul.
Ma jógee ci feebaru sëy bi laa toog jàpp sama njàmbur. Bi ma fajoo ba wér laay soog a gisanteeg ñoom Demba, Maajoor, Pape Ndiaye.
Kookan la?
Man la.
Yow la kan?
Bon, man la Fatou, ubbil buntu bi. Pape Ndiaye.
Ah, xanaa da nga yeggul fi nga dem, fi nga doon dem.
Dafa am lu ma fàtte.
Ah wa, lan la? Ma jox la ko.
Moo da nga xam lan la, ubbil ma jëlal ko sama bopp. Pape Ndiaye.
Xaaral, xaaral ma seet caabi ji.
Ah. Mooy yow li mbaa jàmm? Tàngaay bi ngay tëju nii. Loo dal, da nga fer? Ah. Waa man yow fii dafa am sax lu fi xëy. La ilaha illallah. Waaye li lan la nii? Laa xawla wala quwwata illa billah. Ay man.
Fatou.
Ay fu may waxee lii, bu ma ne Fatou, bu ma ne Penda. Ay Pape Ndiaye, lii lan la nii? Ay fu ma jëm.
Fatou.
Way.
Fatou. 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 Lan la? Kuma ndox.
Mais defar naa ko, ma defar waaju bi, maa ngi ñëw.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Mais gannaaw def.
Alhamdulilah. Man gëj na laa gis de.
Eh Kumba, toogal nii.
Fii baax na.
Doo toog nii.
Fii baax na.
La ilaha illallah. Ma ne. Eh Maga moo jombi tey. Am na affaire ci kaw comptoir de.
Mu defal la.
Baax na.
La ilaha illallah.
Eh. Fii sa place, bul dof, xam nga sa place.
Te am na affaire de. La ilaha illallah.
Kumba, da ngay jox.
Fii baax na.
Affaire bi kay mu ngi noonu. Man xamatuma si dara. Affaire bi yëpp yaa ko jël foofu, man suma affaire nekkul ci. Daa may ko en tout cas moom moo gëstu, moo kam lépp, waaye moom du wax dara.
Yow commencé nga sa affaire yi.
Ah, lu ma wax man dara, man dama toog noppi rek. May ko deful dara.
Eh, yow lan la?
Ah, dama xam ne am naa affaire ci ak comptoir tey. Ah, Mayga moo dee.
Na nga yem laa la wax sa benn mbubb mi, dégg nga li ma la wax?
Ah, su ma dara boobu loo nekk ci boobu. So la Mayga. Mayga sonn na.
Defaral ma man.
Lan nga bëggoon?
Nen dong.
Kumba, kaay, am na ndaw su lay seet.
Ma wuy te ñëw.
Eh, bul yàgg de.
Yéen jubi na tey laay lay la laa. Ma wuy, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw affaire boobu.
Nga ni?
Ma ne dàq naa la.
Sama xaalis.
Ba le 5.
Bala?
Le 5 ci weer wi.
Hee, Yàlla nar ngaa dugg. Yow xanaa xamoo ma? Bala 5 ci weer wii.
Waaw.
Kooku mun ma ko xaar ndax dafa yàgg. Sama xaalis laa bëgg nga teg ko sama loxo te dërëm du ci manqué.
Te yow am na lu des. Gis nga sa xaalis boobu balaa nga ko jot. Kuddu yeeg fourchette yeeg paak yi daan réer yépp dinaa ko dindi. Ndax yow ba ma la xoolee laa xam ne liggéey taxu laa jóg. Sàcc nga, caga nga, bëgg a ñëw ne doññet sama jëkkër bëgg koo yóbbu.
Ah, loolu ngay wax.
Sa ñaar
Bala nga fee jóge sama xaalis di nga ma ko jox.
Loolu la ñuy seet.
Sama xaalis di nga ma ko jox laa la
Ma ne waxagoo ko. Ma ne waxagoo sa soxla laa wax.
Di nga ma ko jox, di nga ma ko jox, di nga ma ko jox.
Waaye li la ma ne
Sama xaalis laa wax. Na nga jox sama xaalis.
Caga bi nga doon.
Sama xaalis di nga ko jox laa la wax.
Yow ba ma la xoolee laa xam ne
Waa baal jàmm rek.
Di nga ma fay laa la wax. Dërëm du ci manqué.
Waaw Kumba, yow daal léegi ñëpp xam nañu sa digganteeg Maajoor, Demba ak sa patron.
Gis nga saga, ñoo ñëpp bul ma si déglu kenn. Mayga bi moom fumiste la, rambaaj la, fenkat la. Faatu moom fiir rek moo ko jàpp. Waaye ñoom ñëpp naa teg seen place.
Kumba, na nga xam ne da nga yor jëkkër te yow léegi da nga soppeeku de, ndax dama seetlu léegi yaa ngi yor xaalis, yaa ngi xeesal, te yow xam nga ni sa liggéey may la ko, ndax ku xool sa kanam bi xool sama bos xam ne wute na. Te des na sax fàtte naa koroog dàllu militaire yi ñu.
Eh, jóge sama palanteer waay, wala moo police.
Monsieur.
Kenn mënu fay nelaw.
Ñëwul ñu dem, yoonu jàmm sorewul.
Waa Kumba, militaire boobu mooy kan?
Militaire boobu sama xarit la, bitim réew la jóge, indaale xaalis bu bari. Ca tàng naa ba lan xamante mun ma nan ànd baali.
Eh Kumba. Takam kaalisam.
Ah gàlle mu yéene bu weer bi dee fi mu ne damaa feebar.
Ah yow ci yaa ngi wax su ma ñëwee nga jox ma sama kaalis yi mi ngi ñëw fii léegi nga wax dama feebar. Feebar bokkul ak dara ak xaalis. Fayal sama kaalis rek ma dem sama yoon moo gën.
Yoroon naa xaalis waaye li ma yoroon dama ko yónnee dëkk ba bu yàggul. Muñal ma feeg weer bi dee fan yi liggéeyu ma ki ma doon liggéeyee yoroon na ma xaalis su ma joxee rek ma jox la bu soobee Yàlla.
Kumba yow da nga bari càkkaan de, yow bari nga càkkaan lool, waaye dinaa la wax leen kaaral su fekkee ne weer bi dee ñëw na fayoo suma kaalis hee dina métti yow lool. Wax naa la kon sagar sagar.
Waaw lu xewati?
Argaay kaay toogal toogal. Mu ne Kumba nee na su weer bi dee su ñëwee mu fay ma suma kaalis, su fayul suma kaalis lay dina métti moom lool.
Kii dafa tàng xol de. Kumba boo yeboo noo mënti def nga fay ko xaalisam, wax naa la ko teel. Kumba bëggoon naa ñu waxtaan de. Man daal damaa seetlu fan yii yëpp damay gis da ngay tëfli loo lekk wàcc ko. Kumba baadu dangaa ëmb.
Ëmb? Ay saga loolu koy xalaatuma ko. Lii boo gisee ma di ko def jëndi ñuul yi may lekk la ak mayonnaise bi may lekk ngoon tàng na ba ëmb ma de saga.
Kumba lii maa la ci jiitu woon de. Soo gisee nag ma wax la ko. Man daal li ma lay xelal boo xëyee suba nga dem dispensaire baa nga dem ci centre kii planning familial wala ci sœur yi doy na waar de. Man daal maa ngi dem àggale li may def sax.
Sama yaram bi de moom tàng jër yaa xam na ma trop.
Mais du da ngay nag ma soxla yow laay déglu.
Maajoor xaw ma sax naka laa la ko mën a wax.
Xoolal mais bu ma yàq sama tàng naa indi ba fii naan man xaw ma nu ma ko mën a waxee. Wax ma léegi may wax boo ko mënul mais wala ñu dem kër ga.
Xam nga fan yii damaa feebar.
Mais yow li ngay wër-wërlu nii lan la? Mais waxal li nga war a wax lan la? Mais dañ lay rey wala dañ lay fees?
Maajoor fan daal sama xel mi day teey sama biir bi di metti.
Kon da nga biir. Mais waxal da nga biir ku la biiral kat moo la biiral? Mais vas-y yow laay déglu.
Su ma ëmbee du kenn ku dul yow te Maajoor damaa yor sama jëkkër kon bu ma la ne yaa ma ëmb rek waroo sa teg baat.
Déglu ma waxuma jéem de mais bul sax xalaat naan yaa ngi may jéem a jiñ sa biir boobu te yow xam nga bu baax ne yow du man rek nga amaloon affaire mais si tàng naa bi dégg naa ko ah.
Loo dégg?
Mais safar yu bari yi man ak sama moroom keroog bi ngay xuloo Fatou mais dégguma la mu naan bett na la ak sa jëkkëram.
Gis nga ëmb bi du kenn ku dul yow kenn raxu la te yow la.
Ah bon man la baax na dinaa seet sama agenda.
Yéen daal li ngeen doon wax yëpp yëpp dégg naa ko lépp a ngi ci sama biir nopp bii.
Fi mu ne daal dafa bañ nee na mi ngi dem xooli agenda ma may ko fekk suba ba xam.
Man daal xam nga lu ma lay xelal fi nga jàpp dëgër na téyel rek dina nangu jàppal ba mu dëgër ndax moom la dina nangu de.
Ça va.
Ah Lamine na nga def?
Ça va.
Kumba nuyonte la kii sama xarit la.
Kumba na nga def ça va?
Ça va.
Oui. Seen kër laa jëmoon sax.
Ah.
Waaw
Boobu de maa ngi woon fii.
Ça va kon maa ngi lay jiitu.
Waaw Kumba ma ni boo demee nga seetal ma sama doom maa ngi ñëw.
Naka affaire yi nag?
Ça va.
Ça va. Mën nañ gis.
Kumba waa Kumba yow nag doo génn.
Fi mu ne mënagumaa génn sagar. Maajoor laay xaar ba mu ñëw wax ma lu ma mën a dégg.
Waaw, wax nga dëgg de. Maajoor nag wax dëgg Yàlla war na def nag dara. Man mii di wax ak yow sax, man mii maa la gën a jaaxle.
3 fan a ngi nii gisuma ko. Xam nga ne loolu jaaduwul. Te waa tàng naa ba ay timis seek rambaaj dong lan.
Kumba. Am nga gan.
Gan? Xool kan la, na yëg si.
Ah, Kumba. Ah. Na nga def?
Maa ngi fi.
Waa Kumba, yow bu ma toogee ba léegi waxuloo dara, xanaa daa wax dara kay.
Yow lu may wax? Wax. Yow kay yaa war a wax. Yow mi fajaru nit ñi. Te waxtu wi sama moroomu jaaykat yépp ne ca marché bay jaay.
Bon, man maa ngi congé, fan yii yëpp congé laa ne.
Congé? Bis bu ne ñoo nopp daloon. Ana jaaykat ak congé? Lii de ba ma juddoo ba tey maa ngi koy soog a dégg.
Waaye yow sax Kumba, li may dégg nag.
Looy dégg?
Ëmb bi. Yow kay, boo amee kay nga ñëw wax ma rek, man ak yow, moo gën ma dem ba di ko dégg si tànganaa ba.
Yow nag wax nga dëgg, ndax li ma la may dafa ëpp. Yow lu sa yoon ci sama ëmb, ba nga naan dinaa ko nangu, duma ko nangu.
Ah, bu ma la ëmbalul kan moo la ëmbal?
Ki ma ëmbal nga bëgg a xam. Jógal, jógal.
Def leen ndànk. Yéen xanaa xamu leen ni ñëpp ngi leen di dégg. Yow Demba nag, da nga war a ñibbi sa kër nga toog. Ñun li ñu yor doy nañu sëkk ak barke, buñ ci yokkal leneen.
Man dama bëgg rek te bu ma ko tekkee yóbbu ko sa dëkk ba sama wetu yaay mu toog foofu, ah.
Demba, da nga war a ñibbi te toog. Ñun ndeyu mbill gi la ñuy xaar. Waaw. Demba, jógal ma gis la.
Maajoor, kaay toog.
Non, ça va, baax na.
Moo kaay toog. Xanaa doo man dangay jot di jot dara ni mel ni militaire.
Ki génn léegi kan la?
Mo, kii di waa ji ma daan lebal xeesal wi, moo ñëwoon di ma ko fayeeku si.
Gis nga yow, am na loo may nëbb. Parce que bi may dugg léegi dégg naa ñu naan, ah, si biir, naan ndeyu mbill ji la ñuy xaar. Mais dinaa la xamal lenn, déglu ma bu baax. Man mënu leen ma jouer tour, mënu leen ma jouer ay tour de rôle, ah, dégg nga li ma la wax? Boo bëggee gis, boo bëggee xam ku la biiral, da nga koy seeti sa àll ba, mais pas moi. Est-ce que c'est clair? Li ma la wax dégg nga ko bu baax.
Maajoor, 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 dama lay wax, taxawal, dama lay wax, dama lay wax, dama lay wax.
Bàyyil sama loxo.
Doo demee nii laa.
Doo bàyyi sama loxo.
Doo demee nii laa la wax.
Yow da ngay rey nit ki yow. Yow looy def ni yow? Ah, yow reykatu nit nga de. May wax na nga koy weq ci biir. Xanaa xamoo dafa ëmb te sama doom la ëmb.
Ah bon? Sa doom la ëmb?
Waaw.
Kon yow yaa ko ëmbal?
Maa ko ëmbal.
Mais lan moo tax moom may accusé nag man?
Mun naa la wax ne yow yaa
Yow bàyyi jàmbur yow. Waay yow, yow koy ba max yow man ngay ba max. Waaw, ñëppoon ñaa ngi nii nag, xam nga ni ñi jaruñu toppate, ñëppoon ñi dañuy jar topp. Ah, ba gaañu ko sax. Ah, yow.
Mais xam nga suma xarit, li nga def kooku c'est bon, boy. Parce que vraiment yaa ngi ma rendre service kooku yàgg na. Ah, boy, gis nga teranga dafa baax de. Xam nga yow bu yàgg yaa ngi ma defal teranga bu baax a baax a baax. Da nga defee ne man fàtte naa ko, man fàtte wu ma boobu. Adduna nag noonu la, tey yow ëllëg sa morom yi. Léegi dama bëgg nga am dans l'ordre. Dégg nga? Nen mu ngi nii, mayonnaise mu ngi nii, brochette yi mu ngi nii, beurre mu ngi nii. Waxal loo bëgg ma jox la gratuitement.
Ah, man kañ loo ma defal baax na.
Baax na.
Mayga.
Naam.
Gaaw defaral ma gaaw, dama dem kër Maajoor.
Ah, yow man gëj na la gis sax.
Maa ngi fi.
Man gisuma la, gisuma Demba, gisuma Maajoor, gisuma kenn. Ani boobu?
Mu ngi fi de.
Seen koñ bi bari na coko coko de, bari na coow foofu de.
Mayga.
Ah.
Déggoo benn affaire. Gaaw defaral ma rek.
Dafa mel dama dégg foofu ñu ne mbindaanu mu ngi biir yi.
Mindaan mu biir.
Waaw waaw. Ma ne mindaan bu biir maa ngi ko dégg, ma ne Mayga demul dikkul, mu ngi togg fii, maa ngi dégg mindaan mu ngi biir yi.
Wax lu la war de ci jaamu Yàlla la bokk.
Ah, man ko ma de. Et puis kooku, est-ce que du yow?
Kan moo biir?
Ah, yow yaa ngi niru ko biir.
Ah, maa ngi niru ko biir.
Waaw.
Xam nga lan laa bëgg? Nga toppatoo say affaire te lijjanti li nga war a lijjanti. Fi mu sa nga trop, del wax lu la wóor.
May nga jigéen dañ koy suturaal. Garaaw ñu dañuy suturaal pour bu ñu demee ñu mën a ñëw quoi, amaat courage ñëw.
Mais suma xarit la, dafa wax, man dama ko wax da nga biir.
Tàllam. Mais Kumba, yow waxuma la woon suñu diggante jeex na. Mais loo fi ut si?
Yow laa soxla woon.
Man nga soxla woon. Waaw, nañ dem si biti nga wax ma li may wax. Chérie, ma ñëw.
Yow foo jëm? Dama la soxla woon rek ngay dem, doo dem de, toogal.
Je t'en prie, xoolal, c'est pour 2 minutes, problème mu ndaw la.
Dama ne bul dem fenn.
Dégg li mu la wax, dama ne dama koy régler ñëw pour 2 minutes.
Looy régler?
Grave, boy, non.
Waaw, bu fa yàgg.
Ok.
Monsieur. Maajoor, Maajoor. Wax nga dëgg nag, war na la. Lii nga def nii tey, di nga ko réccu ba beneen yoon, ñàkk fayda bay bëgg a dee.
Jeynaba, Jeynaba, waay, kay teel ma kii waay. Ah. Am, teel ma ko. Yóbbu ko ci biti. Nga doxantoo ko ndax mu nelaw. Kumba, lan la, ba jàmm la? Ah? Li nga doon toppatoo fan yi yëpp, ba sotti na? Ah?
Gis nga Sagar, waxuma la sotti ak ñàkk sotti, waaye fi mu ne damaa dox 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 ba sama tànk yi yëpp day metti. Te li may toppatoo dara, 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 dara sottiwu ci. Man fi mu ne damaa sonn sax, xaw ma lii lan la.
Xanaa ñu muñ loo ko Yàlla.
Biig ca tànganaa ba, kër Pape Ndiaye, dem naa marché cantine Demba.
Ma ni Maajoor dikk na fi de. Li nga amee woon ci bor yëpp kooku fay na ko. Léegi nag dem na géej. Yàlla nag moo xam kañ lay dellu si waat.
Ki li muy wax ni?
Ah, loolu la.
Man daal li nga wax dara laa ci gëmul. Defaral ma ma lekk, damay dem.
Da nga koo fay xaalis de, da nga indi xaalis, bu fekkee amul xaalis man du def dara.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Koy seet, ñam?
Pape Ndiaye. Pape Ndiaye toxu na? Toxu. Ak sama fay gi mu yóbbaale. Waaye nag pexe faatu la. Jaan ci suuf, tànk ci suuf, yàgg yàgg daje, te fu nu daje dina ma fay sama xaalis. Sama fay moom dina ma ko jox, ndax duma liggéeyal kenn di ko ko may man. Ah, góor ñi ñoo ay saay-saay. Fi mu ne dafa mel ni sama bopp bi àddina bi lañ ci yem.
Nee woon naa la ni ñoom ñëpp ay saay-saay lañu. Sa ëmb bii nag, soo yeboo nga nangu ko te muñ loo ko Yàlla te xam ni nattu la. Lii waxoon naa la ko ca njëlbeen ba ngay soog a agsi.
Bi ma demee ci Demba di ko seeti, borom place ba ni ma dàq naa ko. Nekk Demba moom dañ koo jëloon rek pour mu di fa liggéey.
Dama bëggoon xam ci dëgg-dëgg ku la ëmbal ak lan moo tax bi la Demba tàllalee loxo bëgg ne sa baayu doom nga bañ.
Jamono yooyu man ak Demba gisewul. Li ëppoon ni ma daan nekk mooy Pape Ndiaye, Maajoor ak militaire bi. Te li ma bëggoon mooy Maajoor nangu ni moom moo ma ëmbal.
Sagar.
Waaw.
Ani Kumba?
Kumba mi ngi ci biir.
Asalaamaaleykum Kumba. Kumba, affaire yi ni mu def? Ma ne waaye nga feebar parce que affaire jàkkale na ma. Léegi maa ngi la indi ndekki sax, mu ngi nii.
Jërëjëf.
Moom wax na ma yow da nga bëgg a yàq sa biir.
Waaw.
Da nga naan benn affaire foofu. Dañ na.
Naan naa garab sax, waaye ma ko naan te lu ma lekk wàcc ko.
Mais dama la ko wax, bëgg a wax benn affaire. Gis nga ñunu Mayga. Sëriñ yi ak dégg nga, kooku moo baax ci ñun. Sëriñ fekk baax ci ñun, dégg nga li ma la wax? Parce que bu fekkee da nga bëgg a yàq sa biir, 3 heures du matin da nga ñëw seet ma foofu ci suma place. Bu soobee Yàlla, boo ñëwee foofu biir bi dafay deñ. Dafa deñ complètement laa la wax. Dégg nga? Bon, te nga bàyyi woccu, woccu, woccu baaxuloo, dégg nga? Dama bëgg nga dëgëre, dëgëre, dëgëre tuuti, dégg nga? Parce que ba woccu baaxul ci doomu aadama, dégg nga? Bon, léegi nag man maa ngi dem, ah. Bon, au revoir. Yow lan la? Yow maa ngi la wax nga ñëw 3 heures du matin, yaa ngi ñëw encore waxtu bi nga xam ne nga waa koñ bi mu ngi dog, fu nekk ñu ngi wax paraka, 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 yaa ngi encore dikk fii, ah? Lan la léegi, lan laa def? Dama obligé encore ma tëj suma buntu bi encore, ma faj la, ah?
Maa sonn rek.
Mais ba nga sonn aussi nga ñëw ci waxtu boobu ma la wax, léegi lan laa def?
Dimbali ma.
Naan la ko. Nga tëdd.
Ay.
Dafa dangi. Dangi na. Baax na.
Ay! Yow li nga waxoon ne danga may faj yow. Yow li may sa faj yow.
Ah? Kooku
ay kan la? Ku njëkk a dem, ah? La ilaaha illallah. Ay, man maa wax.
Ma ne kooku kan la encore?
Waay, jiji waay.
Kooku kan la, ma ni la?
Waay, man la xanaa xam ne doo sama baat.
Ma ne Kamou Sabati, kooku kan la?
Man la Maajoor.
Maajoor. Dafa ndànk waay. Maajoor, comme fan nga jóge encore nga dikk waxtu bi, Maajoor, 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 Maajoor.
Waaw, gaawal, sama bopp day métti.
Waaye ma ne nga def ndànk, sa bopp bu métti nga dem hôpital, su ma yoon nekku ci boobu. Comment? Kooku Maajoor, Maajoor. Kooku Maajoor la de.
Mais ko boobu mënoo tëj.
Ma ne nga def ndànk, ana la ko sa sago. Lakkale ba bëgg dee. Waxtu, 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 mu jóg kaar nga encore maa ngi jàpp ne encore yaa ngi ñëw di wax, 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 bu dul jekk. C'est pas possible, ça, c'est problème là encore. Man nga yegg si.
Waaye jaay frak yow, may fëgg sànq ba tey nga may jéem a gis sa néeg.
Mais yow du Maajoor.
Eh, xoolal, defal ma dose café nga naan.
Ma ne comment wax ma ne toogal fa yow du Maajoor.
Waaye defal ma dose café nga naan.
Ma ne toogal laa la wax.
Waaye yow xoolal sax, yow mii da nga mel ni ku bërëg moo ni nga, ah, yow mii.
Ma ne du sa problème laa la wax.
Nga du sama problème.
Déedéet.
Ah.
Lan la?
Ana moo ni
Sa yoon nekku ci.
Xaaral ma ñëw. Nga ne lan? Sama yoon nekku sax.
Nga indi encore nga jaay bandi la, yow lan la? Topp la fële, man may gala kasu la, man kenn du dugg suma affaire. Ana nga jëm yow tam?
Baax na.
Koor bi dafa doy waar. Encore gi yàq suma affaire encore la mu dugg fii wax wax Maajoor encore, c'est faux bandi la.
Sa yaay nee na nga ñibbi dëkk ba.
Boo ñëwee ma dimbali la.
Jërëjëf.
Lettre bi sa yaay moo la ko bind.
Mu ne nga ñibbisi ndaxte sa jëkkër dafa war a ñëw. Waaw, loolu rek la woon.
Jërëjëf.
Kookan la?
Man la Kumba.
Ah Kumba, may ma tuuti rek, dama am gan. Waa kon ba beneen yoon ah.
Tey dama wéy.
Baal ma ko daal ba beneen yoon.
Ok.
Kumba baal ma de. Damaa amoon kii rek. Damaa amoon gan rek. Xam nga man fan yi damaa sonn lool lool lool. Damaa fees dell ak bor. Sama doom sax lu ma ko dundalee aw ma ko.
Fi mu nekk nii damaa am leneen lu ma doy. Gis nga lettre bi sama yaay ma ko yónnee. Nee na nu ma mën a def naa ñibbi sa dëkk ba balaa weer bee dee, ndax sama jëkkër day ñëw.
Lii yëpp waxoon naa la ko, waaye muñal, dangay muñ nga xam ne lii nattu la.
Sagar, ëmb bi naka laay demee moom ca dëkk ba?
Sa jëkkër comme bitim réew lay jóge, mën na am bu ñëwee gis la nii nga mel, mu xam ni ndogal la, kooku mënoo ci dara.
Fi mu ne nii suba ak jàmm damaa war a teel a jóg ndax ma jël horaire bi mën a yegg balaa naaj.
Lu tax nga wàññeeku?
Sama dem ci dëkk ba diisoon na ma lool. Nga xaw ma naka laa doon xoolee sama jëkkër ak samay waajur ak samay nawla ya ma fa bàyyi woon wut si liggéey.
Bi nga wàññeekoo foo dem?
Mi wàññeekoo laa dem Géejawaay ginnaaw Pikin ci sama yeneen mbokki mindaan yi nekk foofu.
Kumba, indi naa la añ.
Jërëjëf.
Naka nga def?
Biir bi mooy metti.
Waa, biir bi day metti. Waa, jógal dem dispensaire ñu seet ko. Ah.
Dinaa dem.
Ana xale yi, ñoom nañ si?
Xëy nañ.
Xëy nañ ñoom ñëpp? Waa, ma ne suñu ñëwulee, nga yónnee wóolu ma yóbbu la, dégg nga?
Waaw.
Tëraay bi du ko faj. Da nga jóg lekk balaa ñam bi di sedd.
Bi ma wasinee ba pare, daaw ma génn lu dul guddi bu ñu ma daan liggéeyandool wàccee, ndax bëgguma woon meer bi ma dëkkal xam ne dama wasin. Waaye moom fexe na ba xam ko, ndax daf ma daan indi lekk di ma seetlu, naan ma ndax yaa ngi tane wala déet.
Asalaamaaleykum. Waaleykum salaam. Moi, pour ça, am na ki foofu noonu fan yii.
Néeg ba la mujjee.
Merci.
Allez, yow na nga yama.
Wuyaayooy, Kumba dem na, wuy yóbbu nañ Kumba, wuyaayooy, yóbbu nañ Kumba, wuy sama ndeyooy, yóbbu nañ Kumba.
Meer bi ma dëkkaloon moo ma boole. Policier yi ñëw jàpp ma yóbbu, ma won leen fi ma suul xale bi.
Waaw, léegi xale bi, bi mu juddoo, ndax jooy na? Ndax góor la woon wala ndax jigéen la woon?
Jooyul woon de, ndax indaalul woon bakkan. Jotuma itam xool ndax góor la wala jigéen.
Léegi daal, li Olof naan bu ndox tuuroo an bàq ci des mu fi ne. Te dëggum nga 2 at. Bu ñu demee tribunal, dinaa fexe daal nu ñu la wàññile tiis bi. Bul jooy, massa, sigil, góorgóorlu.
Yàqu jigéen ñi bàyyi leen oto eeso eeso bi wóorul. Jigéen ñi bàyyi leen mbaxal su fanaane yàqu. Jigéen ñi bàyyi leen oto eeso eeso bi wóorul. Nga am waaju baax a baax mu lay defal lu nekk, nga bàyyi ko faawu di moroomam. Ni di li di metti na ay ya, ni di metti na ay ya. Li nga bëgg daal mënul ne, bëgg jàpp ñaari jaan ci pax daal du sottee. Nit ki moom daal boo ko bëggul bul ko bëggal dara. Bu lay jigéen bu ca dese.